Bi ñoom ay kii lañ, ay politiciens lañ, dañuy politique, coalition de parti lañ yor di politique. Sañ nañoo génn def seen déclaration, mënuñoo jël acte ndax bari wuñ fa ay député, amuñu fa ay député. Fii ñaari groupe ñii ñoo fi nekk, Pastef fa am groupe parlementaire, Takku Wallu am fa groupe parlementaire, non inscrit ñoo fa nekk. Xeex bi daal, ña ko war a def mooy député yi biir assemblée. Lii ñu adopté tamit, ñu ngi leen ci xaar. Bu fekkee gis nañ ci rëq rëq, ñu dem attaqué ko Conseil constitutionnel. Bu ko Conseil constitutionnel jàllalee, bu joxee texte bi Diomaye Faye, président Diomaye nag dañuy bëgg mu yóbbu ko référendum. Ñun askan bi tam, comme député yi mënuñ ñoo fajal, ñu fajal suñu bopp, moo ñu dem sànni suñuy carte. Loolu kese la def. Fi mu ne nii jëratul xuloo, jëratul xeex. Le coup est déjà parti. Fexe nañ ba dugal Ousmane Sonko ci assemblée ba muy ruube. Xam naa moom bala faa jugee, Ousmane Sonko daf ñoo coûter cher, moom daf ñoo coûter très très cher. Jëmmi Ousmane Sonko daf ñoo coûter très très cher. Te wax dëgg Yàlla, lii yëpp nag sama papa ji ma ko bay bayal. Waaw, moo ko bay bayal, bay bayal ba bay géwél gi ëpp. Ah, mu ngi nii nag, ku yar sa kuy ba mu màgg, balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Président Macky Sall mënoon na régler mbir Ousmane Sonko bu yàgg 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 yàgg, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi ñëwaat ci président Macky Sall ak gis-gis bi nga ci am. Président Bassirou Diomaye Faye nag posté na léegi ci page officielle am ni mu ngi encouragé xale yi nga xamante ni dinañu amal ni ki ëllëg épreuve yu baccalauréat yi, parce que nee na derrière chaque candidat, il y a des nuits de révision, une famille qui retient son souffle, un professeur qui a tout donné. Je pense à eux ce soir. Que Dieu guide leurs mains et récompense leur peine. Bonne chance à toutes et à tous. Comme pour dire que ni coow yi am ni yëpp fu mu nekk nii kenn talagu ko, nañu gunge xale yi ba noppi, la ca topp, la ca war a topp ci ñoom li ñu war a doxale dinañ ko doxale.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, man de xaar naa de mu jël texte bi gannaaw bu ko Conseil constitutionnel jàllalee ba benn recours. Xalaat naa mu jël texte bi jébbalaat ñu ko ñun askan bi, ñu xool ba xam li Ousmane Sonko bëgg ànd nañ ci am déet. Loolu daal la ñuy xool. Te yaakaar naa Ousmane Sonko moom, élection yooyu moom maa koy campagne moom. Élection référendum boobu moom maay campagne Ousmane Sonko. Maa la ko.
Kaaw Pape Malick Ndour nag, ban commentaire nga ci am? Moom nag parquet dafa interjeté appel ginnaaw bu mu amee woon ab liberté provisoire. Fu mu ne nii nag dafay desandi ci kaso bi.
Waaw, ka Pape Malick Ndour di ko naqarlu torop torop torop. Maanaam naqar bi ma ci am, yaakaar naa amuma ko ci jàpp yu bari, parce que Pape Farba Ngom, Mahmadane Sarr, Khadim Ba, Samuel Sarr, Tahirou Sarr, c'est-à-dire jàpp yooyu la kenn xamul noo koy expliquer. Jàpp yoo xamul noo koy expliquer la. Bu Pape Malick nag da cee raw, parce que cabinet privé. Te man li ma jaaxal Penda Ba di cabinet privé moom day dugal nit kaso, parce que nee nañ moo dugal Pape Malick kaso. Mais cabinet privé, lu tax mënuñoo génne nit kaso? Parce que Pape Malick, cabinet privé lañ utilisé ne mu def rapport dugal ko kaso. Mais Farba Ngom, ay médecin yoo xam ne assermenté taxaw nañ fi ne dafa feebar, ñu lànk ba mujj na dafa def ay recours am ba justice génne ko. Maodo Malick Mbaye ma nga fa feebar. Khadim Ba, contre expertise am na ci moom boo xam ne def nañ ko ne deful dara, ba tey ma nga ca kaso ba. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ay contre expertise yoo xam ne nangu jule di génne ba tey. Léegi xoolal contradiction boobu: kii yaa ngi ko dugal ci rapport boo xam ne nee nga cabinet indépendant ko defar, mais cabinet indépendant yi dem audité wane ne Pape nii deful dara, wala ñoom Samuel Sarr wala ñii defuñ dara. Yow cabinet yooyu moom lijjanti woo leen, faale woo leen. C'est-à-dire que day mel ne daa am benn volonté boo xam ne mooy dugal Pape Malick kaso rek coûte que coûte. Loolu la. Mais lii dugal Pape Malick Ndour kaso, yaakaar naa kenn yabul ab magistrat ba di ko jox naan ko àtte ci Pape Malick Ndour. Te nag mi ngi ci suñ kanam de, parquet mën na ko faa téye, mais magistrat di siège moom fu fa jaar, fu Pape jaar dinañ ko bàyyi muñ, parce que Pape avenir la. Avenir ma dama gëm ne ci loxo Pape Malick Ndour lay mujje, parce que moo fa nekk xale, nekk fa koo xam ne nit ñi dañ ko sopp, bëgg ko, di wax olof normal, xam économie, xam réew mi. Avenir boobu nag yaakaar naa ne ñoom dañ ko, ñëpp dañ ko war a protéger, parce que parti bi heure bi ba avenir bi ma ci gis Malick Ndour la. Te yaakaar naa président Macky Sall moo ma ko gën a xam, moo ma gën a xam fuuf. Pape mi dafa jar a protéger, taxaw temm pour ñii bàyyi ko mu dem yoonam, parce que avenir politique la. Te deful waxul rapport bi ba man rapport boo xam ne, c'est-à-dire que yow mi remplacé borom rapport ba sax da lañ ci boolewaale. Rapport du Mame Mbaye Niang lañ waxoon ci nga jàpp Mamina Daffé, jàpp ci Cissé, Ñëw ne da nga ci jàpp Pape Malick Ndour, amaana sax Prodac kii ko jiite nii mën naa am sax ñu jàpp ko ci rapport boobu. Mais bii ban genre rapport la, Penda? Lii kenn xamul lii lan la. Wax dëgg Yàlla, lii am ci réew mi, président Bassirou Diomaye Faye to seetaan ay nit di def lu leen neex daal, li leen neex ci justice bi, nu mu leen ko safee, nu mu leen ko sentiré. Mais ah, Yàlla baax na. Bis dina ñëw.
Démb sa doomu ndey waa APR ñu ngi doon amel ab manifestation pour soutenir leen, di sàkku tamit seen libération.
Yàlla leeral yëpp na muñ. Waaw, non, ñoom seen wareef la, lu leen war la nag, parce que Pape Malick guddeel na leen, bëccëgal na leen. Ñi jàpp ñëpp guddeel nañ leen, bëccëgal na leen. Ñoom ñëpp on est ensemble, ñoo far, war nañoo mën a taxaw, wax dëgg Yàlla, défendre. Te nag xam nga problème bi mooy ñoom ñooñu doon manifester wu yëpp, kenn muccagul ci loxoy waa Pastef, parce que Pastef moom seen rapport yi kenn mucc. Képp koo xam ne mas nañ laa jiital, jox la direction, muccoo ci. À tout moment mën nañ xëy ne la waaw nangam. Gis nga Moussa Bocar Thiam nga ne lee ñu koy toppee, ñoom ñoo la gën a xam ne dara amu ci, mais bu tegoon tànkam fii ba tey ma nga Rëbës. Mais c'est-à-dire que daal singali nañ APR, singali nañ leen, siiñ leen fang fang fang. Suñu defarul nag, takku jéeman taxaw, l'essentiel maanaam ñii di leen nappatu, di leen jàpp, seen combat foofu lañ ko war a viser, waruñu ko viser ci yeneen combat. Mooy jàpp gi ñuy jàpp seeni ñooñ, nii ñu leen di intimité, ñii ñu leen bëgg a faagaagale. Mamadou Gueye mais nga xam ne Jidda Caaray Kaw, man dama seetlu ba élection locale yi jubsee ba tey, élection locale yi ba ñu jublee ba tey, maire yu baree bare bari ci lañ leen jàpp. Te loolu nag ñoom duñ parti bu ndaw, loolu ñoom ñoo ci war a jóg takku ba dëgër, régler problème yi, parce que lii mënul continuer quand même.
Yaa ngi nekk doomu ndey waa APR ba tey wala?
Non, man waa APR moom nekkatuma seen doomu ndey. Jaar nañ gauche, ma jaar droite. Lii may wax ni damay wax rek sama aqulaay taala, wax li nga xam ne moom laa gëm ak ñi jàpp. Mais ñee moom xam naa ne ñoo waa Pastef fa yam moom, mburu foofu ko fëriñ.
Mais yow boo
Xam naa buñ jiitu buñ jëlaatee réew mi tamit, bu ma waxee njàpp ma doon ah, dinañ xool ba xam Yàllaay dooleel nit wala nit.
Am na ku ma ne yaa ngi waajal dugg coalition Diomaye.
Non, man Diomaye, coalition Diomaye attanuñ ma. Man Sénégal moo ma attan. Parti politique mënu maa boot, parce que man du ma respecter règle parti. Parti politique bu ma dugg da ngeen may dañ may dàq, parce que man bu ma gisee ay yëfi ñàkk fayda yu ngeen def, ma taxaw ne li du dëgg du yoon, ngeen dàq ma. Kon xam parti attanu ma. Man média yéen seen parti bi rek moo ma attan, mooy coalition média.
Ah, waaye yow bu dee bu la waaw mais Yow bu la homme d'affaires yi attanee kay, waa coalition Diomaye dinañ la attan, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yore nguur. Parce que yow nee nañu yow da ngay encaisser léegi.
Non. Homme d'affaires yi
Kay waa coalition Diomaye attan nañ la.
Non, fii ñëpp ay encaissé, ñoom ñëpp ay encaissé. Nañ génn ci yii ñu nekk. Politiciens yi, homme d'affaires yi nekk seen ginnaaw. Na leer, homme d'affaires yi leen boot, rogganti leen, di leen financer seeni campagne, di leen defal lépp pour buñ faloo ami marché. Man nag kenn tënkuma, nekkuma ci soldu kenn, nekkuma ci doxalinu kenn. Lu ma neex laay wax, fu ma neex laay dem. Ku ma yéene sa alal nag jox ma ko, ah, sama liggéeyu maam la, xanaa du ma la ko delloo laa foog. Kon nag yooyu moom yooyu sax du question jërul laaj ndax amul kenn koo xam naa la rendre compte.
Kon bu la waa coalition Diomaye woowoon nii teral la, da ngay ànd ak ñoom jàppale leen.
Non, man teraanga taxul ma ànd ak yow. Man damay bokk ak yow gis-gis rek, ànd ak yow, wala bokk ak yow gëm-gëm. Boo ma joxee sa teraanga nag, ah, mën naa laa jaajëfal, sant la, gërëm la, ne la wax dëgg Yàlla teral nga ma, Yàlla na la Yàlla fay. Bu dee nag ngir Yàlla nga ci jublu, keneen ku ko def nag ngir leneen, nga xaar keneen fay la, ndax à tout moment moom man nga jaar dama dal sa kaw. Wax dëgg Yàlla moom, man moom liy problème bi mooy képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ànd ak man, nangul ma samay principe. Man Penda, li ma gën a bañ ci sama àdduna, ma waxal la lu baax tey, waxal la lu bon, gis loo bon looy def nga wax ko, nga ne ma noo Penda moom. Loolu moom boo ko defee tey nga dee, dootuma la waxal lu baax ci àdduna. Lu ma gis lu baax sax du ma ko wax, damay noppi. Ma gisee lu bon nga wax ko parce que.
Mais ñoom nee nañu da ngaa gore di.